Donc on va faire tout droit également jëlaale l'avis des certains Sénégalais yi nga xam ne war nañ mën a yëkkati seen i kaddu si li nga xam ne moom mooy yëf yi. Ku nekkul journaliste bu mu ñu rax, waaw, donc leer na, ku nekkul journaliste, caméraman, technicien de l'information bu mu ñu rax, ñu àndul def bloc liggéey. Moo tax dama naan le média en ligne, média bi nga xam ne tey ñoom ñoo yor télé si poche, connecté wu, xam li xew sa réew, war nañ leen gàccee ngaalaam ak ñoom. Waaye ñoom tamit war nañ bàyyi xel des fois par rapport ak désinformation bi. Sénégal seet nag di si teg tàggat ay moom. Maa ngi wax par rapport ak désinformation bi, maanaam ñun presse en ligne bi jàpp nañ ne gars yi ñoom war nañ ñu chaque jour dañuy jaajëfal, waaye di wax ne loolu doyul. Ñun droit à l'information ñoom ñi lañ koy teg seen loxo. Diallo TV gis nga ko nu mu ko defee woon, Seneweb, Sénégal 7, Sene News, te ñu ànd ak ñoom di couvrir li nga xam ne mooy événement bi. Di wax nag lu ñu bëgg moom mooy tey ñi suñuy ay correct, ay Synpics, ñoom Bamba, ñoom ñu ni mel, ñoom madame Bigué, ñoom ñëpp ñu ngi leen wax ne nañ bàyyi xel les jeunes reporters, parce que métier day évoluer. Tey métier su évoluer nag bu ko yàq, loolu lañ la wax, waaye na gën a rafet. Moo tax nag mooy ñaan jàmm saa su ne si réew mi, parce que jàpp naa ne ñi nekk prison bëgg nañ génn, ba famille de politique yi démb di ñaxtu naan na gars yi génn. Ñu nekk également si marché yi, bërëb liggéeykaay, ñu bëri tey teel nañoo wàcc, wala ñenn ñu sax ñoo xam ne ñu ngi doon liggéey dimanche bi sax tey. Ah, Anta Babacar Ngom. Donc
On nous signale, Matar, que jàpp nañu Anta Babacar Ngom. En tout cas nekkul loo xam ne lu ñu assisté la, mais yenn ci ay confrères, suñuy naataango, ñoom ñoo ñu jotali baaxee ñu boobu xibaar.
Donc dañuy dem si VDN bi.
Ñu fexe dem xool.
Si VDN Anta.
Ngom, elle est candidate à l'élection présidentielle de 2024, parce que moom bokk na ci ñi nga xam ni
Ndaxte ñu jël VDN bi. Ah, Anta Babacar Ngom, on signale que elle a été arrêtée.
Merci beaucoup.
Ñu def ni def tout droit bloc. Quand on fait benn bloc rek duñu am.
À l'élection présidentielle nommé Anta Babacar Ngom bi nga xam ni en tout cas.
Neen dem en bloc. Ça va, ñoo leen nii bloc, ñoo leen nii, waaw.
Gis nañu ba pare, gis nañu demaat.
Donc dañuy wàccee caméra yi rek te avancé tuuti, àggal leen seen liggéey. Ñu jàpp ne li seen liggéey ngeen def, waaye doo leen tooñ.
Waaw, lijjanti ji ma.
Anta foog ñu lijjanti ko.
Xibaar boobu noonu, parce que faaw ñu lijjanti ko effectivement. Moom li nga xam ni moom moo di Anta Babacar Ngom, ñu fàttali que ni bokk na ci 20 candidats yi nga xam ni dañu war a dem ci élection présidentielle yi. Kon bu ñu ko jàppee, effectivement yoon la ñu gën a gëstu ji mbir moom, mais aussi tamit en tout cas ñu.
Waaw, wàcce leen.
Nee na ngeen taxaw.
Nee na ñu taxaw.
Oto bi la, oto bi la loolu.
Donc ñu ne leen dem. Tey nag blocage, embouteillage fépp si Ndakaaru. Ñi nga xam ne ñooy génn yëguñ lu xew, nañ moytu bu baax a baax a baax si li nga xam ne moom mooy mbir yi. Ñu wàcce caméra yi, bañ a tooñ, parce que bokkul si suñuy métier. Am nañ ay droit, am nañ droit couvrir en l'information. Donc tey fii si réew mi jaxasoo na. Anta Babacar Ngom qui a été arrêté, loolu la ñuy wax, waaye dañuy dem vérifier li nga xam ne moom mooy l'information. Fi nga xam ne foofu lañ ko daal tegee loxo di si VDN bi. Gis nañ Thierno Alassane Sall tamit, moom tamit gis nañ ko mu yëkkati ay kàddoom, yàggul dara ñu teg ko loxoom. Déthié Fall également, moom tamit ñu daal di yëkkati ay kàddoom, waaye dañ ko daal di teg loxo. Donc di ñaan dëkk bi daal di am li nga xam ne moom mooy jàmm ji. Di nuyu également suñuy frères yi nga xam ne ñoom ñooy, waaw, force de défense et sécurité. Merci beaucoup doyen, cant ak ngërëm ñeel na yow mi nga xam ne yaa ngi si terrain bi ànd ak ñun di si di ñuy wan yoon bi. Donc bloc rek, bloc rek, bloc. Papa, après gars yi foog ñu ubbi leen ligne bi, parce que sénégalais yi foog ñu xam li nga xam ne wax seen soxla, rawatina waa diaspora. Ndaxte ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu bépp sénégalais bi nga xam ne, waaw, tim bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, tim bi yëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Di wax nag restez connecté, téléchargé leen application bi sur Play Store, Apple Store, Sénégal 7 tout droit. Ñu dem xool la moo tukkiwaat si VDN bi. D'accord, donc waaw, donc ñu continuer rek. Waaw, jëlee ma presse bi si ginnaaw ak seen ni ñuy liggéey, ñu bàyyi xel ëllëg askan bi ñi ñoo ko fekkee. Donc ñoom la mbir yëpp, ñoom la, ñoom lañ war a prioriser par rapport ak li nga xam ne moom mooy si wàllu liggéey taskatu xibaar, surtout les jeunes reporters ñi ñoo nekk si terrain bi di leen woon information, nekkul keneen.
Vraiment.
Acide.
Waaw.
Ñun ñoo fi nekk.
Leer na de.
Ana suñu chef yi?
Leer na.
Ana lan la ñuy couvrir?
Ñu ngi si clim yi toog.
Si clim yi di toog.
Amuñu masque, amuñu dara.
Kon cant ak ngërëm ñeel na la yow.
Waaw.
Di nuyu waa ASID TV bu baax. Waa Dakar Buzz tamit sànni ay kaddu.
Waaw, xam nga lii moom dafa nekk liggéey boo xamante ni on le fait avec amour. Parce que tey jii ku sañoon dimanche la, mën nga tëdd sa kër noppaliku. Ñi am soxna seen soxna di leen raay, ñi amul soxna xool lu ñu def. Mais on essaie de faire le maximum pour jox Sénégalais yi li nga xamante ni moom la ñu soxla. Li ñu soxla nag mooy information bu set te sell te wër, ñu koy def ak aussi tamit ak xol bu sell. Ah voilà, de wax aussi tamit li nga xamante ni moom la ndaw ñi ji déplorer. Nee nañu dirigeants yi nga xamante ni wala les hommes politiques yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñoom, nanu wàcc ci terrain bi. Bëgguñu ñu kuy ñëw def ñaari discours, ñetti discours, jël sa oto taalaat dem, parce que loolu dafa nee na dafa yomb lool. Donc bon, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi et que le travail continue.
Jërëjëf, le travail continue mooy liggéeyu presse bi yéen a ngi gis. Moo tax ñu leen di wan lépp. Bu dañ leen bëgg a wan conditions yi nga xam ne ñoom la askanu Sénégal di liggéey. Ñoom nag si askan lañ bokk, ñoom waa média bi. Moo tax seen wàll foog ñu joué ko. Les responsabilités sont partagées. Moo tax kilifa diine yi sax du ñu yëkkatul seen i kàddu, ëllëg dina leen ko laaj si bisu penc. Donc ku nee na wax su leen si réew mi. Père Mansour Mbaye également xel lay dem si moom, war na yëkkati ay kàddoom. Abdoulaye Wade war na yëkkati ay kàddoom. Ndongo Samba Sylla war na yëkkati ay kàddoom, kilifa la. Xalif généraux yi war nañu yëkkati seen i kàddu, ay kilifa lañ. Donc ñoom ñëpp nañ yëkkati seen i kàddu, ñu dem dox ànd ak yéen. Di leen nuyu bu baax a baax, bu baax a baax. Xam nga ñu ngi lay nuyu. Yow moom daa mel ni yëgoo lu xew. Yaa ngi tegal say tànk, tegal ay tànkam, laal mbasin bu weex, waaye si réew mi la bokk. Kaay kaay papa, kaay la naa jël doyen.
Ñu nekk ñu xam ko. La presse en ligne, surtout la presse en ligne. Un message très important. Restez en bloc. Nous sommes dans une situation très tendue ici au Sénégal. Nañu rester en bloc te xam lenn moo ñu fi indi: relayer l'information. Nous sommes ni avec le pouvoir ni avec l'opposition, que ça soit clair. Nous sommes ici justement pour faire relayer une information. Ce qui se passe sur le terrain moom la Sénégalais yi am envie xool. Nañ leen koon avec professionnalisme, avec éthique et déontologie qui régissent ce métier. Yaakaar naa leer na. Merci beaucoup.
Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup doyen. Donc kàddu yi am solo moom suñu doyen bu Sénégal. Ñun nag dañuy def bloc rek, avancé, jël wane town bi lépp lu fi xew. Donc yéen ngeen impartialité par rapport à l'information. Birama Thior, ñu ngi lay ñaanal nga am tan bu baax a baax a baax, moom suñuy rédacteur en chef bi nga xam ne mu ngi au niveau de Sénégal 7. Donc on nous a donné un ordre pour aw nii, donc la presse. Waaye lu mu munti demee rek dina leen wane li mel. Donc impartialité bi moom la doyen di doon yëkkati pour ñu bàyyi si xel. Waaye mu doon lu am solo par rapport ak taarixu réew mi Sénégal jëm si ay élection présidentielle ñu war ko def le 25 février. Waaye boobu ba tey, Papa, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu, jaajëf. Bloc rek ndaxte may ko mu ñëw mu wala mbedd bi, gars yi mun a xam fu ñu nekk nii fii au niveau Liberté 6 ba tey presque si VDN bi. Malick, ñu ngi lay bàyyi xel tamit. Waaye di wax si wàllu information li ngeen si war a mën a dégg rek moom mooy député yi ñëw sànq wala Anta Babacar Ngom bi nga xam ne nee nañ dañ ko daal di arrêté, ak communiqué bi nga xam ne le groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ñi ànd ak le président de la République ñi ngi wax li ni mel. Au delà de 6 mois yi nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat si réew mi, ñoom ñi ngi wax ne nañ daal di arrêté li ni mel ba lu toll si benn at pour président mun a toog benn at si li nga xam ne moom mooy réew mi. La mooy doon la décision de la société civile également. Aliou Tine, nous l'avons aperçu dem, gis nañ ko si conférence de presse bi nga xam ne les candidats qui ont retenu ñoom ñoo ko amal si li nga xam ne moom mooy siège de Thiéfal. Tey tamit le groupe parlementaire Yewwi Askan Wi par la voix ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop, ñu ngi koy dégg mu yëkkati ay kàddam di wax ne un recours sera déposé demain mu fële sa Assemblée nationale, mu nar a considérer li nga xam ne moom mooy mbiru loi bu ñu fa nar a voté. Confrère, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa lay nuyu di la ziar. Ziar bu baax a baax. Gis nga journée bi ni mu dooree tey, li nga xam ne mooy candidat yi ñii ñu Autorisé woon ñu bokk ci élection présidentielle atum 2024. Démb, ginnaaw déclaration bi nga xam ne def nañ ko, waxoon ko ndenda ci VDN bi, mel na ni mbir moom lañ bëggoon a jëmmal ni ko tey. Wala tey nag li nemee ko fii mooy li nga xam ni mooy les forces de l'ordre am fi teewaay bu takkoo takkoo takku. Daanaka fépp foo gën cité Kër Góor gi rek, dañ ko daal di barricade mu àgg. Même les journalistes ont du mal à déplacer. Mu nekk situation bi nga xam même si nag bon, am na yenn Sénégal yi nga xam ne jot nañ fi teew, jot a amal ay manifestation, taal pneu, jéem a bloquer la route, mais les forces de l'ordre étaient toujours en place, def li nga xam ni mooy seen liggéey. Tamit mu nekk li nga xam ni moom lañ nemee ko gon au niveau de cité Kër Góor gi. Comme neen ko gisee, ginnaaw li nga xam ni mooy déclaration bi président Macky Sall def, ginnaaw bu nga xamee ni élection présidentielle yu atum 2024 daanaka lu toll ci quelques jours rek moo ci desoon, ndax bu ñu xoolee moom président bu mu waree daal di joxe réew mi li nga xam ni mooy le 25 février 2024 bi ñu dëgmal, ginnaaw bu, voilà, comme ni ko gisee.
Ñëw uniquement pour lijjanti lii, parce que lii mënul nekk. Waaw, lii mënul nekk. Waaw, man ex Pastef laa bokk. Je suis responsable des femmes au niveau de la Médina, mais depuis démb mun naa ne ba 4 heures du matin man daanaka nelaw ma, nelaw ma, parce que man bi ma juddoo, sama ndey xam-xàmmee ba léegi, man musuma gis lu mel nii.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Musuma gis lu mel nii. Sa man je me dis que wax bi du affaire parti, affaire sénégalais yi la. Nañu jël ay affaire parti ak affaire coalition teg fee. Wax bi mooy sénégalais yi ñëpp la concerné, parce que li Macky Sall wax nii tegu ko fenn. Dégg nga wax ji? Macky, ñun mënuñu ko élire en 2012. Ñun citoyens sénégalais yi élire ko en 2012, mu ñëw bëgg ñu def lu mel nii. Sénégalais yi waruñu ko accepter, c'est pas du tout normal. Injustice bi dafa doy. Suñu doom yi, suñuy frères, suñuy sœurs ñu ngi dee ci géej gi am pagaille, des milliers, kenn xamul nu ñu toll. Suñuy yaay yi, suñuy papa yi, suñuy frères, suñuy sœurs ñu ngi ci dëtt, ñu ngi ci prison yi di dund n'importe quoi, kenn xamul nu ñu toll. Bàyyi seen i njaboot door ci loo xam ne teguñu ko fenn, ci jaay doole. Dégg nga wax ji? Sénégalais sonn nañu, vie bi métti na, cher na. Dégg nga? Kenn lekkatul lu baax, ku ndekki doo añ, ko añ doo reer. Loolu la sénégalais nekkee. On en a assez, on est fatigué. Léegi nag wax ji ñun sénégalais la, soit dañuy xool niñ koy gérer, du xeex, du xuloo, mais na ñëpp génn, na ñëpp génn. Yaay yeeg, papa yeeg, jeune frère yeeg, sœur yeeg, tout le monde doit sortir. Nañu génn parce que am nañ ci droit. Mais boo demee bu sa biir réew amoo droit génn, mais vaut mieux nga, mais dëkk boobu nga génn dem feneen. C'est du n'importe quoi. Dégg nga wax ji? Voilà, c'est ça. Loolu laa gëm. Voilà, léegi man li may wax mooy soit ñaar yi rek, deux points yi rek laay terminer. Soit les sénégalais ñu taxaw, lii jeex une bonne fois pour toutes, ñu taxaw mu jeex une bonne fois pour toutes, soit les sénégalais acceptent de soumettre sur les décisions de Macky, ñu doon ay esclavage am.
Waa PUR, soxna si, nga avancé, nga wàcc tuuti.
Voilà.
Yow aussi nga bokk ci parti bi nga xam ne teewal fii ki nga xam ni moom mooy Mamadou Lamine Dia. Ana tey Ali Mamadou Dia.
Ali Mamadou Dia.
Ana kàddu yi nga gis tey?
Waaw, Xam nga li ñuy wax mooy li ñuy wax mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Combat bi lii soxla si wax loolu, combat wu sénégalais yëpp la, parce que dafa am loo xamante ni suñu droit la, suñu démocratie duñu nangu kenn ko salfaani. Donc mot d'ordre mooy fi mu ne, tant que amuñu victoire ci kaw Macky, incha Allah duñ taxaw. Chaque jour ñu ngi ci terrain bi, chaque jour bu laajee suñu bakkan sax ñu jël ko. Waaye fi mu ne nii, combat bi dañuy invité ñëpp ci combat bi, ñu xam ne lii vraiment buñ ko bàyyee mu jàll rek du ñu nangu. Ñun waa parti de l'unité et de rassemblement dañ jël suñu décision. Lii suñu président wax démb moom la ñuy def, maanaam chaque jour dañuy campagne, dañuy campagne, te incha Allah jour vote bu jotee dañuy dem voter. Nañ xam ne ñun combat bi xanaa ñeneen, waaye ñun dañ ñeme combat, dañ ñeme terrain te dañ ko man. Waaw, dañ ko man. Fi mu ne nii suñu bakkan bi la ñu jaral. Donc ñuy oo Sénégalais yëpp ñu xam ne lii suñu yëfu bopp la. Nous sommes des citoyens d'abord. Citoyen nag boo jëlee, boo amatul loi, ah, dëkk boo xam ne amatul justice, vraiment li ñuy oo Sénégalais mooy ñu xam ne vraiment jeex na daal. La balle est dans notre camp, incha Allah dañuy jàpp.
Aliou moom mooy Anta Babacar.